Kon wala yasihu an yasxara baadukum min baadin wa yulmisa baadukum baadan wa antum ixwatun fi nasab. Gis nga ko, di jamante ak di xeebante te yéen ñëpp yéen a bokk benn cosaan mooy Adam. Loolu la l'islam di tere. Moo tax mu ne wa qad jaalnakum shuuban ummatan kabira tajmau qabaila. Ma jël leen def leen benn nation bu yaatu. Nation bu yaatu bi ay xeet yu bari ñoo ci nekk. Kon wa qabaila li dunaha li tataarafu la li tatanakaru wa tataxaalafu, li taarafu la li tanakur. Gis nga ko, pour ngeen xamante jàppante, mais pour du ngeen xeex di reyante. Looloo amoon bu njëkk, mais léegi actuellement defe naa ne civilisation islam dugal na civilisation ci àdduna bi. Islam dugal na civilisation ci àdduna bi. Sénégal fii bu njëkk boo gisee ceddo gi ay canton, ay chef de canton ñoo fi nekkoon di xeexante, di xeex di reyante, di xeex di reyante, xeexante rek moo fi nekkoon ak reyante, ëpp nit doole, agressé ko, ay agressé rek ñoo fi nekkoon. Mais bi l'islam ñëwee la dugal civilisation, nit ñëpp doon benn. Wax dëgg Yàlla, gis na ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñu jàppante bëggante. Moo tax mu ne kon dafa indi li taarafo la li tanakur wa tataxaalafu. Kon ngeen jàppante bëggante, Yàlla mu ne ci loolu laa leen teg. Mu teg ci inna akramakum, ka gën a tedd indallahi ca Yàlla mooy kan? Mu ne atqaakum, ki gën a ragal Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne kullu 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 ana jaddu kullu taqiyin wa in kaana habashiyan wa aduwa kullu shaqiyin wa in kaana qurayshiyan. Waxoon na ko. Man yonent bi may maamu képp ku ragal Yàlla, donte africain bu noir la, boo ragalee Yàlla sharif nga, yonent bi mooy sa maam. Ana jaddu kullu taqiyin, may maamu képp ku ragal Yàlla, wa in kaana habashiyan, donte habash africain la, wa aduwa kullu shaqiyin wa in kaana qurayshiyan, may noonu képp ku maanaam man léegi bépp kàccoor, donte da nga bokk ci waa Qurayshin. Yonent bi ci famille Qurayshin la bokk, mais moom génnee na waa Qurayshin ak mbokk ci wàllu maa bokk ak yonent bi. Moom def ne ni ngay bokkee ak man mooy ragal Yàlla. Moo tax mu teg ci inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen ci Yàlla, wax dëgg Yàlla, mooy ki gën a ragal Yàlla. Moo tax mu ne tafadul baynakum innama huwa bi taqwa. Tafadul mooy li nit di gënee morom ko, mu ne ci ragal Yàlla lay doon. Fa man ittasafa biha kaana huwa al akram wal ashraf wal afdal. Képp koo xam ne mel nga noonu, yaay ki gën a tedd, yaay ki gën a baax, yaay ki gën a doon sharif. Kon li ñuy tuddee sharif fii ci kii yonent yi moom daf ne ku ragal Yàlla rek sharif nga. Ku ragal Yàlla, gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, sharif nga. Wax dëgg Yàlla sharif nga. Moo tax mu ne fa kon fa da'u tafaqur inna Allaha alimun bikum wa bi a'malikum. Bàyyi leen tiitaru seeni baay ak seeni maam, ndax Yàlla mu ne man Yàlla maa gën a xam, man Yàlla maa gën a xam. Ku ñuy tuddee Saad, yonent bi dafa gàdday bàyyi koo Makka dem Médine. Ndax dem ba l'islam bi nooy, mu bàyyi koo Makka wut ay jàllabe naaram yooyu ak ay marakisam, ñëw ci biir Madina, kër gum taxaw rek salaamaaleykum. Alors daan la lu xew? Mu ne man may nijaayu yonent bi. Ah, may nijaayu yonent bi di wër nan may nijaayu yonent bi du métier. Omar ibn al-Khattab woo ko ne ko xam nga lu xew? Kër ak kër di dugg naan may nijaayu yonent bi, su ma ko gisee dinaa dagg sa dox gi ak jaasi. May nijaayu yonent bi amul chance. Xoolal li Yàlla joxoon yonent bi, yonent bi nekk ci nga tekki sa tànk. Waaye sol sa dara kër goo taxaw ne may nijaayu yonent bi après, nijaayu yonent bi après. Yàlla waxul ñu ci nijaayu yonent bi dara ci alquran. Su ko defee may nijaayu yonent bi amul chance. Nijaayu yonent bi dafa tax nga gën nit ñi, ndax it inna akramakum indallahi atqaakum, alquran loolu la ko Omar jàngal. Kon ne fi naan may nijaayu yonent bi di tiitaru amul solo, demal nga liggéeyi tey jaamu ji Yàlla, yaag ñëpp a yem. Moo tax mu ne kon inna Allaha alimun bikum wa bi amalikum xabirun bi bawatinikum wa ahwalikum wa umurikum wa zawahirikum. Ku fi ne rek Yàlla mu ne maa xam sa zahir, xam sa batin. Ma bu dee luñ àbb ci kaw rek, ci kaw mu tegee ci kaw rek nga bëgg koy gënee nit ñi, ah déedéet. Dañuy gënee nit ñi nekkul ci kaw de, ci baatin la, te subhanahu wa taala moo koy contrôler, Yàlla moo koy contrôler, ñu bàyyi ci xel, Yàlla moo koy contrôler. Moo tax al malikiya, ngiru imam Malik, imam Malik ci la Sénégal gi yëpp de attewoo ci ngir yi. Ñoom dañ jàpp ne kafa atu kafa li ñu tuddee nawloo wantoo ci wàllu sëy mooy wàllu diina. Waaw, ñoom ci aaya ba lay sukkandiku, ñu ne nawloo wante, nawle li ñuy wax nawle ci sëy mooy wàllu diina. Moom la yonent bi waxoon: Isa raaytum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Su nit ñëwee bëgg seen doom, bu amee jikko ju rafet, am diina, may leen ko soxna. Waaye ñun fii benn soxna woo na ma ne ma man maanaam man dañ ñëw di ma takk si, sama yaay ne ma kiñ may tëgg la.
Waaye léegi mu ngi ma bëgg a may ak tubaab. Ah, tëgg la, jullit la, sénégalais la. Ah waaw, nga bëgg koy bàyyi may ko tubaab. Tubaab bi lu mu doon moom? Tubaab bi lu mu doon? Kon yooyu yëpp du doon loo xam ne l'islam da koo dindi woon. En tout cas l'islam da koo dindi woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne kullukum banu aadam wa aadam xuliqa min turabin. Yéen ñëpp banu aadama ngeen, aadama ñu ngi ko bind ci suuf. Li tax aadama dañ koo bind ci suuf, fii képp ku ne moo la gën, boo faatoo dañ koy suul, boo faatoo dañ koy suul. Amul kenn ku fi faatu ñu lay wékk, di lay wékk ci garab yi mukk. Suuf rek, parce que mooy suñ cosaan. Minha xalaqnaakum, Yàlla mu ne ci suuf laa leen bind, ci mais ci suuf laa leen di dekkil, ci suuf laa leen di delloowaat yéen ñëpp. Ku la ne fi moo la gën, gas rek lay doon dugal ci biir suuf, bàyyi koog boromam. Ndax it li ko def mooy kullukum banu adam wa adam xuliqa min turabin. Gis nga ko, yéen ñëpp banu adam ngeen, adam ñu ngi ko bind ci suuf. Doomu aadama looloo tax bu génnee àdduna dañ koy enterré, da ngay dellu sa cosaan, enterrement. Gis nga ko, enterrement. Moo tax yonent bi ne wala yantahiyanna qawmun yafxaruuna bi abaihim aw li yakununna ahwan ala llahi taala min al ju'lan. Gis nga ko, di ngeen bàyyi di tiituroo seeni bàyyee ki seeni maam, lu dul ne Yàlla maanaam gunóor moo leen di ëpp valeur ci Yàlla. Gunóor, xam nga gunóor, gunóor woowu ñuy tuddee jaag, gunóor woowu ñuy tuddee jaag. Yonent bi nee na kuy puukarewoo say maam, gunóor googu moo la ëpp valeur ci Yàlla. Ndax yéen ñàkk xam la. Am Ahmed Shawqi wax na ko, nee na nit ki bu fekkee am na maam ju muy puukarewoo ju bokkul ak sa maam, xaar ko ca Adama. Bu fekkee am nga maam ju bokkul ak jooy puukarewoo ju bokkul ak samay maam, nee na demal nga xaar ko ca Adama. Bu ñu limee say maam rek, boo yàggee yéen ñëpp ndeysaan ngeen ñëw ci kullukum li Adam wa Adam min turab. Yéen ñëpp ci Adam, Adama ci suuf lay bàyyi ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi muy ubbi Makka, yow ma fatxi Makka, dafa yéeg ci gëléem moom googu ñuy tuddee xaswa. Gis nga ko, mu ñëw téye xajarul rukunul aswad, rukunu yamani. Nga xam ne boo ko laalee rek da ngay jàng rabbana atina jëm xajarul aswad, rukunul yamani. Yonent bi di ko laal ndeysaan, ñëw ci gëléem gi, amul fu mu yësal gëléem gi. Muy war ba mu yàgg mu dem ci ay nit ci fu ñu tuddee batnu masil, batnul masil. Ñu fexe ba yonent bi taxaw fa ndeysaan, def benn xutba, xutba guris googu. Yonent bi ne yaa ayyuhan naasu, e yéen nit ñi, inna Allaha taala qad asaba ankum aybata aljahiliyati wa taazumuha bi abaiha. Yéen nit ñi tey, gannaaw ba ngeen nekkee jullit dugg ci lislaam, Yàlla jëlee na ci yéen jikkoy ceddo yi ak puugare woo ci seeni maam. Fannaasu rajulaani, yonent bi ne ñaari nit rek moo am, nit ñëpp ñaari nit lañ. Mooy kan ak kan? Rajulun barrun taqiyun karimun ala Allahi taala, nit ku baax, ku ragal Yàlla, ku tedd ca Yàlla. Wa rajulun fajirun shaqiyun hayyinun ala Allahi taala, wala nit ku kàccoor, ku texe wadi, ku doye di ci Yàlla. Jeex na. Nit ku ragal Yàlla, ku baax, ku tedd ci Yàlla moo fi ne, ak nit ku kàccoor, ku bon, ku maanaam li ku ñàkk solo ci Yàlla. Waaye nag ne fi nag wax dëgg Yàlla, bu sa baay baaxoo woon te yow baaxoo, mais yow jotewuloo ak sa baay dara. Ah, bu sa baay yéesoon te yow nga baax, mais jotewuloo ak sa baay dara. Su ko defee yooyu yëpp dafay doon loo xam ne l'islam daf ci yee nit ñi pour indi wàllu yemoo, wàllu yemoo, parce que xeebaate, maanaam marginalisation baaxul. Doomu aadama teral, doomu aadama terang, teral bi ko Yàlla teral daf koy yëg, lu muy yëg la, lu ma xam ne lu muy sentir la. Nit loo ko defal ci àdduna, boo ko néewalee doole rek mu bàyyee la say milliards. Doomu aadama da nga koy jox gëddëm, doomu aadama da nga koy considérer en tant que nit. Mais loo ko defal ci àdduna, mais boo ko toroxalee rek mu gis boppam. Loolu defe naa c'est clair et net. Wax dëgg Yàlla, boo ko weddee, xoolal ci sa doom ju ndaw rek, xale bu ndaw, xale bi am 2 ans rek, nga am loo bëgg ci moom, nga yuuxu ko, da ngay gis ni muy raso, parce que daf koy yëg. Yàlla daf ko mooñaale. Teral bi Yàlla teral doomu aadama, Yàlla daf ko mooñaale nit. Moo tax doomu aadama teral rek, wax dëgg Yàlla, teralal, teral, teralal. Rajulun barrun taqiyun karimun ala llahi taala moo fi nekk, wa rajulun fajirun shaqiyun hayyinun ala llahi taala moo fi nekk. Yonent bi ne loolu maanaam baax rek, ragal Yàlla, tedd lool, am valeur ci Yàlla, wala kàccoor lool, bon lool, néew, ñàkk valeur ci Yàlla rek moo fi nekk. Yonent bi jàng yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Jàng aaya boobu dal dina aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Xutba ba jeex na, xutba ba jeex na. Aaya ba la jàng rek wane ne wala doomu aadama yëpp ñoo yem ci kaaba gi, ci kaaba gi. Su ko defee mu mel ni yaa ayyuhan naasu ala inna rabbakum waahid, waxoon na ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Keroog ba mu koy jàng ca Arafat, ayamu tashriq, ayamu tashriq, yéeg ci kaw gëléemam nga moom yónnent bi di xutba naan: yaa ayyuha naasu ala inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, ala la fadla li arabi ala ajami wala li ajami ala arabi wala li aswada ala ahmara wala li ahmara ala aswada illa bi taqwa, sallallahu alayhi wa sallam. E yéen nit ñi, seen baay benn la muy Adam, seen borom benn la, inna rabbakum wahid, Yàllaa leen moom, yéen a bokk Yàlla. Yemu leen ci wa inna abakum wahid, yéen a bokk bàyyi. Kon ala la fadala li arabi ala ajami, arab gënut làkkat, làkkat gënut arab, ku ñuul gënut ku xonq, ku xonq gënut ku ñuul, lu dul rek ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag Yàlla koy contrôler, du lu nit di contrôler. Waxoon naa ko, du dara ju rëy, du maanaam du yëre, malgré que yëre cosaan la, du veste, ah maanaam du ndoket, déedéet, Yàlla koy contrôler. Parce que kàccoor mën nay àbb yëre bu yiw lakk ci dëkk bi. Jamono yële ñuy tere burxo, burxo kay wax dëgg Yàlla nit ku yiw ku ragal Yàlla lañ ko xamee woon. Ah waaye ndekete nit ki mën nay sol burxo dugal ci bomb. Kon burxo kenn du ci pesé doomu aadama. Li ma bëgg a wax mooy yëre kenn du ci pesé doomu aadama, kenn du ci pesé baaxaayu nit boog laa bëgg a wax. Parce que kàccoor bu ko neexee yëre ni mu yombe, bu dee dara nga gëm léegi moo wuti dara kaalawu danaa nit ku baax la, fekk na mara day tali. Su ko defee kon yooyu yëpp ñu ciy bàyyi xel. Ala inna rabbakum wahid, seen borom benn la. Wa inna abakum wahid, yéen a bokk baay. Ala la fadal li arabi ala ajami, arab gënul ko weex, gënul làkkat. Wala li ajami ala arabi, amul benn ajami bu gën arabi. Ku ñuul gënul ko xonq, ku xonq gënul ku ñuul. Lan lay gën a mu ne illa bi taqwa, lu dul rek ragal Yàlla. Yonent bi ne ala hal ballaxtu, teg ci fal yu balligh ashahidu minkum al ghaib, ñi fi nekkul nañ jottali ña fa ne, wane ne l'islam lii la. Parce que ñëpp teewuñu woon Arafat, ñëpp teewuñu woon Arafat. Yonent bi ñi fi teew bu ñibbee ci seen réew ya nañ jottali ñi fi nekkul, wane ne lii mooy l'islam. Pour affaire ceddo gi wàññeeku, wax dëgg Yàlla, parce que du indi jàmm, du munta indi la paix. Doomu aadama boo ko tahmisé rek mu bañ la, maanaam boo ko marginalisé rek mu bañ la. Parce que teral gi Yàlla teral doomu aadama, doomu aadama daf koy sentir, daf koy yëg, daf koy yëg. Nit kenn du ko toroxal. En tout cas ku am fulla doo ko nangu de, doo ko toroxal de, doomu aadama doo ko toroxal de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñu inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa amalikum. Gis nga ko, Yàlla xoolul seeni melo, seeni melo wala seeni alal. Yàlla daal li muy xool mooy seen xol ak seen jëf. Gis nga ko, seen xol ak seen jëf. Yonent bi wax nañu ko ba sonn. Wax na itam ne inna Allaha la yansuru ila ahsabikum wala ila ansabikum wala ila ajsamikum wala ila amwalikum walakin yansur ila qulubikum. Gis nga ko, Yàlla xoolul seeni askan, xoolul seeni askan. Am na aaya bu wax sax ne yowmal xiyam fa iza nufiqa fi sur fala ansaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Yàlla mu ne bu ñu walee bufte bi du ma xool askan yowmal xiyam, ma xool askan de. Bu ñu walee bufte bi askan amatul, jëf rek moo am, jëf rek moo am. Présentel sa jëf. Ah Yàlla mu ne jëf ji lay xool, bu jëf ji rafetee ma teg ci sama yërmande, bu jëf ji rafetee ma teg ci sama yërmande. Moo tax yonent bi ne seeni ahsab, ahsab mooy seeni askan. Yàlla mu ne xoolu ko, xoolut seeni yaram, xoolut seeni alal. Yàlla daal li muy xool mooy seeni xol. Fa man kaana lahu qalbun salihun tahannana Allahu alayhi. Gis nga ko, ku sa xol yiw, ku sa xol baax, te xol bu baax mooy xol bu nangoo jaamu Yàlla. Xol bu nangoo jaamu Yàlla mooy xol bu baax de. Su ko defee wa innama antum banu adam wa ahabbukum ilayhi atqaakum. Yéen ñëpp doomu aadama ngeen, ka Yàlla gën a bëgg ci yéen mooy ki ko gën a ragal, ki ko gën a ragal. Kon su ko defee yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ko. Su ko defee loolu rek wax dëgg Yàlla, maanaam di maana moom, maanaam loolu rek mooy li nga xam ne moom la ñu alquran doon jàngal foofu. Su ko defee loolu rek mooy li am, ndax ñi doon coloniser adduna bi yëpp dañuy ñëw wan leen ne la ñoom ñoo la gën. Surtout tubaab bi dalay wan ne la yow sa dara baaxul, yow amoo xam-xam, sa valeur baaxul, mënoo jàppale sa bopp, mënoo dimbale sa bopp, coloniser la. Coloniser la wax dëgg Yàlla. Defe naa 4 avril, 4 avril, ok, ñu ngi koy préparé, ñu ne 4 avril suñu indépendance, ah indépendance partielle, indépendance partielle, indépendance partielle.
Indépendance totale moom dafay xaw a doy waar, ndax économique da ciy laxasu. Indépendance totale économique daf ci laxasu. Boo demee ba dootoo lebi, ah, wax dëgg Yàlla, ay bailleurs yi bàyyee la sa bopp, bailleurs yi bàyyee la sa bopp, ngay reproduire ci biir réew mi, di ko consommer ci biir réew mi, yaakaar naa ci ngay am indépendance totale. Waaye comme que sa biir bi yoroo ko, sa biir bi, sa biir yi yoroo ko, ah, ku coloniser sa biir bi moo la coloniser de. Ñu bàyyi ci xel de, ku coloniser sa biir bi moo la coloniser. Maanaam bay dundee, ki bëgg indépendance dafay fexe di bay di dundee. Ceeb bi di jóge di ñoree Sénégal, woyof ci Sénégal, diw gi ñu koy jëlee ci Sénégal, waa Sénégal di ko lekk. Loolu la ñuy jëlee indépendance totale de. Mais sinon bu fekkee ñoo ñu yoreel suñ biir bi rek, indépendant partiel moom la ñuy yore. Ndax diw gi man gëj naa lekk diwu gerte. Est-ce que am na fi diwu gerte? Diwu gerte, gerte gi ñu bayee Saloum, ah, defar diw gi ñu lekk ko moo ñuy faj. Mais diw yi, voilà, dégg naa diw gi yokku na, ñu diw gi dafa cher. Est-ce que Sénégal la jógee? Bu jógee bitum réew il faut mu cher, kenn mënu ci dara. Ceeb bi bu jógee bitum réew il faut mu cher. Soble si bu jógee bitum réew il faut mu cher. Kañ lay ñàkk a cher ci Sénégalais yi? Bu jógee Sénégal. Loolu mooy indépendance. Parce que nag wax dëgg Yàlla, al xurriyatu takmunu fil xaaja, waxoon nañ ko. Al xurriyatu takmunu fil xaaja, maanaam liberté mu ngi laxasu ci aajo, ci soxla. Bu la nit di fajal sa soxla mais amuloo liberté. Bu la nit di jox nga lekk mais amuloo liberté. Bu la nit di solal yére mais amuloo liberté. Kañ ngay am liberté? Ngay solal sa bopp, di leel sa bopp, di nandal sa bopp. Mooy indépendance totale. Ñu bàyyi ci xel. Sénégalais yi ñooy jox seen bopp indépendance, mais tubaab bi du ñu ko jox. Ñooy liggéey, ñooy liggéey fexe ba Sénégal am indépendance. L'autosuffisance en riz, c'est très important. L'autosuffisance en dugub baax na. L'autosuffisance en mboq, l'autosuffisance en soble, l'autosuffisance en pomme de terre. Loolu moo ñuy jox liberté. Comme que soble bu Sénégal bi baaxut, ah, ban moo baax? Bu France bi. Amuñu indépendance ci lekk soble. Ban ceeb moo baax? Ceeb bu France bi. Amuñu indépendance ci ceeb. Kon indépendance partielle lañ yor, mais amuñu indépendance totale. Sénégal yi ñooy jox Sénégal indépendance, ñu bàyyi ci xel. Te mooy liggéey lu ñuy jëgaane rek genn wàll gi wala li ci gën a bari di jógee fii. Ah, balaa ngay lekk nit la ko jox. Yow boo xiifee doonul heure bu la neexee añ, bu waa ji tukkee doo añ, bu waa ji nelaw ñemewoo ko yee naan ko jox ma añ. Mais bu fekkee yaa ko jox sa bopp, heure boo xiifee lekk yow. Ah, bu waa ji tukkee sa yoon newu fi yow yaay. Mais loolu mooy indépendance. Réew mooy jox boppam indépendance, mais tubaab yi duñ la ko jox. Loolu moom defe naa na leer nañ ñu wax dëgg Yàlla. Su ko defee mu mel ni yooyu yëpp, maanaam alquran en tout cas moom daf ñu ko jàngal. Alquran moom jàngal nañu yooyu yëpp. Su ko defee loolu rek mooy li ci nekk. Bu ñu ñëwee ci usulul imaani saxiixi, Yàlla di ñu jàngal ngëm, ngëm gu wér, ngëm gu wér. Ndax it nag gëm naa rek taxul nga gëm, gëm naa rek doyut. Arab yi ñoo ko waxoon, ñëw ci yonent bi ne ko ñun gëm nañ. Ah, gëm nañ rek est-ce que doy na? Gëm nañ làmmee ñu ko wax, est-ce que ngëm gi yegg na ci xol bi? Te ngëm ci xol lay ne. Moom la yonent bi wax ne al imaanu maa waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Ngëm mooy lan? Mooy li toq ci sa xol d'abord njëkk. Lan moo koy wane? Mooy jëf ji ngay jëf, action yi. Ndax it li nga gëm da nga koy jaamoo. Boo gëmee Yàlla del julli, ah, boo gëmee Yàlla del def lu baax. Mais gëm naa Yàlla te sa benn cër du wane ne gëm nga Yàlla, déedéet. Moo tax al imaanu maa waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Iman daal mooy li toq ci sa xol d'abord, Yàlla kese ne ci sa xol bi, mais say jëf nag di maanaam léegi say jëf, maanaam say jëf di niru jëfu ku gëm Yàlla. Boo waxee wax ji niru waxu ku gëm Yàlla. Am na kàddu yoo xam ne du kàddu ku gëm Yàlla. Am na jëf joo xam ne mais du jëfu ku gëm Yàlla. Nit ku gëm Yàlla jëfam day rafet, waxam dafay rafet. Moo tax mu ñuy xamal lan mooy iman. Moo waral qaalatil arabu amatna amanna. Arab mooy ko dëkk ca kaw ga, mooy kaw kaw, mooy kaw kaw koo xam ne buñ ne kaw kaw nag mooy koo xam ne gan la ci diina ji, tuubeen li ñuy wax tuubeen, moom xamagul li xew. Dafa ñëw ci yonent bi ne ko aman na, ñun de gëm nañ, gëm nañ. Yàlla ne ko xul wax leen ne leen lam tu'minu, gëmu leen, gëmu leen, walakin wante wax leen ne xuuloo, wax leen ne aslam naa, jébbalu nañu, ay jullit, l'islam, l'islam. Yàlla ne wala ma yadxulul imaanu fi qulubikum, parce que iman dugagul ci seeni xol yi. Kon li làmmiñ wax bokkul ak la ca xol ba, la ca xol ba la Yàlla fas, mais li ci làmmiñ bi yomb na. Gëm naa yomb na, gëm naa yomb na. Moo tax mu ni jamaatun min sukaanil baadiya, mooy banu asad. Banu asad ca àll ba lañ dëkkoon. Mooy ñooy ñi njëkk a dugg ci l'islam di woote ne ñoom vraiment ñun suñ iman dëgër na. Saddaqna billahi wa rasulihi wa tamakkana al imaanu fi qulubina. Yàlla ne leen déedéet, Lam yuminu al imanul kaamil, seen ngëm matagul de, ngëm gi matagul de. Seen maanaam seen ngëm ak seen dëggal itam matagul de, parce que il faut mu nekk ci xol ba am tawhid. Ay gëm naa rek yomb na de, naafeq yi dañ ne gëm nañ di, te Yàlla nga ko tuddee naafeq. Naafeq gëm na di, mu ne naafeq nee na gëm na de, li ko të mooy jëf ja. Naafeq moom gëm na ci làmmeñ wa, waaye nag jëf ja moo jafe. Su ko defee mu mel ni laqad la ay anqatna laka ya rasulullahi wastaslam na. Gis nga ko, wax leen ne leen déet, ñëw nañ, d'accord nañ, ànd nañu ak yow, ah dugg si nañ, jébbalu nañ ci lislam bi, may nañ la jàmm, duñ la xeexal, dootuñ tëral nañ suñ gànnaay, dootuñ xeex ak yow, d'accord nañ di la déglu. Foofu ngeen toll, waaye nag iman pire moom duggagul ci seeni xol. Kon mu mel ni la lan la lu xew, mu ne déet, ngi iman gi duggagul ci xol bi dëgg dëgg dëgg. Bal kaana mujarrada qawlin bi lisaan, làmmiñ ko wax rek, aya bokkul ak la ne ca xol ba de, ndax la ca xol ba pas-pas lay doon, pas-pas gu wér ak yéene bu sell te Yàlla rek tax. Moo tax mu ne lamma, gis nga ko, lamma yadxulil iman, lamma mooy lamma yadxul mooy duggagul, duggagul iman duggagul. Lamma yadxulil imaanu fi qulubikum, maanaam iman duggagul ci xol yi. Waaye nag wax leen rek ne aslam na, léegi daal d'accord nañu ak yow, ànd nañu ak yow, fas nañ yéene jàppale la. Waaye nag est-ce que pas-pas bu wér la, est-ce que intention yu sell la, loolu moom leneen la, Yàlla koy contrôler. Loolu Yàlla koy contrôler. Moo tax Yàlla mi ko mën a contrôler mu ne doy déet yonent bi wax leen ne leen qul lam tu'minu, déedéet, ne leen gëmagu leen de, walakin qulu aslam na, ne leen déet d'accord nañ, tëral nañ gànnaay, dootuñ xeex ak yow, d'accord nañ, ñu ngi lay déglu. Wala ma yadxulul imaanu fi qulubikum, ndax iman duggagul, yegg seegul ci xol bi de. Iman leneen la, Yàlla koy contrôler. Yow nag liñ la ciy laaj rek mooy jëf yi, boo waxee na doon waxu ku gëm Yàlla, boo jëfee na doon jëfu ku gëm Yàlla, ndax ku gëm Yàlla, Yàlla day contrôler say kàddu. Maa yalfisu min qawlin, waxoon nañu ko ci suratu Qaf, maa yalfisu min qawlin ila ladayhi raqibun atid, waxoon nañu ko. Yàlla mu ne raqib ak atid ñu ngi contrôler seeni parole, bu fekkee yaa ngi leen di bàyyi xel, wax jana rafet am déet. Ah, su ko defee saiqun wa shahid, ñoom itam ñu ngi contrôler say jëf. Kon boo gëmee Yàlla ne jëf ja rafet, gis nga ko. Waaye boo nee gëm naa Yàlla te boo waxee ñëpp daw, boo jëfee nag mara day tali. Waaw, dëgg Yàlla kenn xamul lu mu doon. Moo tax Yàlla ne yonent bi nee leen gëmagu leen de, ngëm gi duggagul ci xol bi. Waaye nag wax bari na loolu làmmiñ wax te xol moom gëmagu ko. Kon aaya boobu ci la ñuy xamee ne iman axassu min al islam, gis nga ko, al imaanu axassu min al islam. Iman moo gën a maanaam moo gën a fort islam. Islam moom, ah, man nga di julli ji rek ànd ak gaañu, lu ñu def nga def ko, mais est-ce que gëm nga? Moo tax naafeq doon naafeq, naafeq mu ngi ci biir islam, day appliquer islam. Bu julli jotee mu julli, bu woor jotee mu woor, day def li gaa ñuy def yëpp, day kab, day fay li xam sax imam bi julli, imam bi julli. Mais est-ce que mu ngi koy def ak ngëm? Est-ce que imaan a nga ca? Kon loolu mooy yëf yi. Moo tax Yàlla mu ne wa in tutiu llaha wa rasuluhu la yalitkum min amalikum shay'an inna Allaha ghafurun rahim. Su ngeen toppee Yàlla topp gu mat sëkk, topp gu mat sëkk, sellalal ko seen jëf, ngëm ko gëm gu wér, Yàlla mu ne seen jëf duma ci wàññi dara, seen jëf duma ci wàññi dara. Waaye nag bu fekkee ne da nga gëm nii ci kaw rek, wala ànd ak maas gi rek, ah, ànd ak maas gi rek, ma riirandoo, li ñuy wax ma riirandoo, ah, wolof sax firi na ko ma riirandoo. Ma riirandoo bokkul ak ma riir, du benn. Yàlla mu ne ma riirandoo du ma ko fay fay gu mat, ndax ma riirandoo gi Yàlla moom xam na. Waaye bu dëggoo rek Yàlla mu ne su ma lay fay fay gu mat sëkk laa lay fay. Ma waral wa in tutiu llaha wa rasuluhu la yalitkum min amalikum shay'an, la yalitkum ay la yanqus, du ma wàññi dara ci seen jëf. Bu fekkee gëm ngeen ko, maanaam fekkee ngëm ngeen ko ngëm gu mat, bu fekkee doonu leen ay ma riirandoo, ma riirandoo Yàlla comprendre na, Yàlla xam na ma riirandoo de, mu ne xam naa ma riir ak ma riirandoo, xamee na ko. Kon ma riir dama koy fay lu mat sëkk, mais ma riirandoo nag Yàlla mu ne xam naa de, bu ma koy fay ndax am na lu ci ñuul, am na lu ci ñuul, mooy iman lalu ko, jëf ju sell lalu ko, ngis la ko lal. Inna Allaha gafurun rahim, waaye Yàlla man Yàlla dama bëri yërmande, dama bëri njëgale bakkaar, dama bëri. Inna Allaha gafur rahim, waaw, Yàlla gafur rahim la. Inna Allaha gafurun rahim. Maa ngi lire benn vidéo ndeysaan Michael Jackson, morceau bi mujj wéy mooy inna Allaha gafurun rahim. Michael Jackson Ndeysaan, morceau bi mujj a woy mooy inna Allaha gafurun rahim. Waaw kay, su ko defee mooy Yàlla ku bëri njëggal la, mais Yàlla ku bëri yërmande la. Su ko defee gafuur ak rahim boobu, Yàlla na ko Yàlla jégal, ça c'est vrai, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jégal. Kon këf na benn aaya ci Alquran way ko. Yàlla mu ne fala tudayyi'u a'malakum bi adami al ixlaas. Nit ki sa jëf bul tardel sa temps ci ñàkk a sellal. Bu leen tardel seen temps ci ñàkk a sellal. Jëf ji comme que yaa ngi koy jëf te am ci coono, mais na sell rek pour Yàlla mun koy valider. Mais coono bi nga ciy daj te Yàlla lalu ko, mais yaa ngi perdal sa temps. Kon wallahu taala gafurun sattarun liman taaba ilayhi wa anaba wa axlasa al amal. Man Yàlla jéggalekatu bàkkaar la, man Yàlla ko mën a sutural nit la, man Yàlla ko mën a nangul tuub la ci sellal liggéeyam. Boo dëppee rek, Yàlla mu ne boo dëppee sellal rek, ma récupérer lu njëkk li yëpp, defal la ko lu baax. Kon su ko defee nee na loolu yëpp wa tasliyatun li qulubi man taaxara imanihi. Yàlla mu ne ki nga xam ne dafa yéex a tuub, Yàlla mu ne man Yàlla tëjuma suma bunt bi, man Yàlla tëjuma suma wa baabullahi lam yaku murtaja, wa baabullahi mais lam yaku murtaja, ça c'est vrai. Wa baabullahi lam yaku murtaja, Yàlla buntam bi tëju ko. Yéex a tuub amut, bañ a tuub rek a am. Yéex a tuub amut, bañ a tuub a am. Li tax yéex a tuub amut mooy al islaamu yajubu ma qablahu. Islam mu ne jamono boo duggee rek ba sellal rek, yu bon ya nga doon def ca gannaaw yëpp dama koy wëlbati def ko lu bees, nga booleeg sa lu bees li ngay def ci kanam. Kon yéex a tuub amut, bañ a tuub a am. Bañ a tuub amut de. Yéex a tuub nag bokkul ak li ko Axdar yi waxee, damay xaar rek ba ca kanam. Ah, damay xaar ba ca kanam, ñu ne moom mandargaay ko texe wadil, mandargaay ko texe wad, damay xaar ba ca kanam. Yoroo sa bopp di xamoo ca kanam di. Moo tax boo nee damay xaar ba ca kanam rek, fa dalika alamatu shaqaa'i wal xislaan. Gis nga ko, mandargay texe wa di borom dëgg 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 mu ngi noonu. Waaye mu nga ca saasa rek nga arrêté sellal sa jëf te Yàlla. Yàlla mu ne boo ko defee rek yëpp lay validé, wax dëgg Yàlla yëpp lay validé, jàppal la ko muy lu baax. Mais boo ko sàgganee rek wala nga def ci mariirandoo rek, Yàlla mu ne su ma koy bind du ma ko bind, ndax am na lu ciy ñuul, am na lu ciy ñuul. Li ciy ñuul mooy ñàkk a sellal. Ñàkk a sellal, Yàlla mu ne taxut da nga koy def ngir ñu dégg la. Man samaa samaa lahu lahu, ah, wa man raa raa lahu lahu. Ah, ku déggale Yàlla déggale la, ku ngistal Yàlla ngistal la rek mu jeex. Mais li ngay def te Yàlla tax, Yàlla mu ne loolu lay validé. Ko moo waral wa in tutiu llaha wa rasuluhu la yalidkum min amalikum shay'an inna Allaha gafurun rahim. Inna Allaha gafurun rahim. Man Yàlla gafur la, rahim la. Innama almuminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa lam yartabu. Waaw kay, ñi gëm Yàlla gëm yónnent bi te amuñu ci dut, amuñu ci sikki sàkk. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi, ñu jihaad, jihaad ci seen alal moo jiitu, moo jiitu jihaad ci alal, moo jiitu jihaad ci bakkan. Mais jihaad moom mu ngi fi, du fi jógee mukk. Jihaad moom du fi jógee mukk. Jihaad ci sa alal, gis ko xiif nga jox ko mu lekk, jihaad la. Am ñu amul ndox nga dimbal leen jox leen ndox, mais jihaad la. Jullit ñaa ngi bëgg a julli, mënuñuy julli, nga tabaxal leen jàkk, mais jihaad la. Hôpitaux yi nit ñi amuñ fuñ fajoo, nga tabax hôpitaux, mais jihaad la. Fil amwaal, yooyu yëpp jihaad la. École yi nit ñi amuñ fuñ jàngee, nga tabaxee école nit ñi jàng, mais loolu jihaad la. Moo waral wa jahadu bi amwalihim moo jiitu, ñu jihaad ci seen alal, wa anfusihim ak seen bakkan. Tàggat sa bakkan, bu la Yàlla araamal sa bakkan bàyyi ko, tàggat sa bakkan, tàggat sa bakkan. Bu la noon yi songee pour bëgg lay faagaagal, nga joxe sa bakkan. Du fi jógee mukk, wax dëgg Yàlla. Yonent bi jihaadu dafi la defoon. Amul benn guerre ci guerre yim guerre yëpp, guerre bu yonent bi attaqué contre attaque rek. Guerru yonent bi yëpp contre attaque la. Boo ko weddee xoolal xaswatul xandax, al ahzab. Yow mi dem Madinatul Munawwara, yow mi dem Madina, boo jógee ko, bu fekkee da nga jógee Uhud di dem masjidul qiblatayni, mais yaa ngi romb xandax. Bu fekkee xëy na bokkul ci masaraat yi, bokkul ci place yi ujaaj yi dem, mais mu ngi foofu diggante Uhud ak masjidu qiblatayni. Booy dem yow doo fa jaar, mais xandax mu ngi foofu, mu ngi ci banlieue Médine, banlieue Médine. Te bu fekkee damay xeex ak yow, buñ bëggee xam ku tooñ nañ dañuy natt sa diggante kër ak diggante sama kër ak fi guerre bi tàkkee fan moo gën a jege. Xandax kay ci banlieue Médine la, kon yonent bi lañ attaqué, mooy xaswatul ahzab. Ku jàng taarix xaswatul ahzab, kon yonent bi la ñu attaqué, xeexam yi yëpp dañ ko attaqué. Waaye nit nag wax dëgg Yàlla bu lay dóor ñu naan bàyyi leen, muy dóor rek ñu naan bàyyi leen, mais bu yàggee yow dóor ko kurpeñ ci fulla la bokk. Dóor ko kurpeñ ci fulla la bokk. Islam am na guerre, islam am na xeex, ñu bàyyi ci xel. Mais bëgg a wax ne nag islam amul xeex, jullit dañ fi toor ñu leen di dóor, déedéet.
Loolu istislaam la, loolu amul fenn. Lu xabaar yi ak sunu xarit Hamidou, ki nga xam ne mooy Alioune Alimou Ba. Ñuy dellusiwaat ci sunu ñaareelu xaaj rek tey, mais nag ci beneen façon, ndax dañoo ànd ak sunu xarit Ahmed Dame Sow. Ahmed Dame Sow mu nekk sët ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Sow, defe naa Dagana El Hadj Abdoulaye Sow Dagana, radiallahu taala anhu. Ñu fas yéene rek tënk ci ay tawasulaat wa madaih. Lu ci mënta jiitu rek, Cheikh Ahmed Dame, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay daral fii ci rajo Futurs Médias.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yaa Oustaz Tayib, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu waa kër gi yëpp, tàmbalee ko ci kilifa kër gi muy Youssou Ndour, jaaree la ko ci yow, mu wàcc ba ci mbooleem ñiy liggéey ci kër gi, mbooleem kilifa bi fi nekk, mbooleem employé bu fi nekk. Ñu ngi lay nuyu, di la indil nuyoo waa Dagana, di la indil nuyu ëttu maam Xaaji Abdullahi Sow ci njiitalu xalifa bi Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Jërëjëf El Hadj Ahmed Sow, loolu am na solo trop. Dafa mel ni Cheikh El Hadj Abdoulaye Sow, man li ma ko xam, li ma ko dégg bëriwul, te kilifa la gu mag ci biir Sénégal. Dañ ma jox attaaju taaj numéro 2, tawasulaat wa madaihu lil alaamati al aarifi billahi al Cheikh El Hadj Abdoulaye Sow. Semaine bii yëpp ma di ko jàngat, mais damay dem ba mu yàgg ma gis ni Yàlla dafa am lu wax yónnent bi. Daf ne ko bari na ay yónnent lool, am nag ñoo xam ne dama leen tudd nga xam leen, adduna bi xam leen, waaye dafa am ñoo xam ne tudduma leen, kenn xamu leen, waaye ñu ngi fi fees del. Ma liir tawasulaat bi, ma gis ne comme loolu aaya boobu dafa mel ni dafa wàcc fii ci Sénégal. Jotu diine yi daf ci am ñu Yàlla fësal, nit ñi xam leen, waaye dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen nëbb. Moo tax dama liiroom yàgg ma ne li Yàlla waxoon yonent bi, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, Yàlla def na ko même ci nitu diine yi encore. Mu mel ni kilifa gu mag la, mais man xaw ma ko, sama classe gi xaw ma ko. Moom mooy kan?
Jërëjëf Tayib. Xaaj Abdullahi Sow, foog naa ni buñ ko doon defal taarif, ku neex a waxtaane la. Yomb na waxtaane, waaye it jafe na waxtaane. Ndax lu tax ma ni yomb na waxtaane, mooy booy waxtaan ci moom, maanaa ci dundam, da ngay wax maraaxil yi nga xam ni fa la jaarale dundam. Te amul benn marxala boo xam ni wàcc na sharia, wàcc na sunna. Pour wax la ni rek moom dundam yépp daf ko teg ci sharia ak sunna. Kon ci anam boobu waxtaane ko mooy waxtaane sharia ak sunna. Kon foofu dafay yomb. Waaye beneen anam bi nga xam ne waxtaane Xaaj Abdullahi Sow ad-Daghani yu at-Tijani yi dafay jafe, mooy ci wàll bi nga xam ni mooy baatinam. Wàllu fi nga xam ni ci la nekk nitu Yàlla, suñu borom nëbb mbiram foofu. Kam nga xam ni mbiram dafa kawe, yitteem dafa kawe woon. Mu am ay daraja, ay maqaama yu kawe ci suñu borom. Te ñun ñuy ay nit yoo xam ni amuñu maqaama, amuñu daraja. Donc te kon yegguñu moom fi mu yegg ba mën a xam dayoom ba koy waxtaane. Donc ci domaine boobu day difficile. Waaye Cheikh Tayib, Hadj Abdullahi Sow kenn la ci nitu Yàlla yi nga xam ni Yàlla baaxee na ko Sénégal. Mu jógee ci ñaari wayjur yu ñuy wax maam Cheybata Sow ak maam Awa Sarr Guèye. Ñoom ñooy ay wayjuram. Maam Cheybata Sow dafa bokk ci xeet bu ñuy wax caween. Xeet boobu gaaya lañu bokk, mooy seen cosaan. Asluhum min gaaya. Te caween dafa nekk xeet goo xam ni daara ak alquran ak sharia ak sunna rek mooy seen mbir. Amuñu benn wiraasa bu dul wiraasa alquran yi. Seen daara, foog naa ni booy seet daara yi ko mag Sénégal, boo nee benn dooni ñaar. Ndax bari na ay këru diine yu ñu siiwee comme ni nga ko waxee. Minhum Man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka.
man qasasna alayka.
Ñooñu nga xam ne bokk nañu ci pàcc man qasasna alayka, bokk na ci ay kilifa diine yu ñu siiwee yoo xam ni daar nañu ci daara maam Hadj Abdullahi Sow, daara maamam boobu muy daara Cerno Malick Sow. Mën naa la ci tuddal maam Ousmane mi nga xam ni mooy wayjur bu góor bu Seydil Hadj Malick. Bi muy wut benn téere bu ñuy wax al ihmiraar, xam nga ko, téere naxu, nga xam ni jamono boobu téere jafe na, ñu tegtal ko ni ko ñaari barab nga ko mën amee. Benn mooy gaaya fu ñuy wax daara cewen, njëkkeel foofu, amaan na nga am ko fa, waaye boog fa amul, continuer Mauritanie rek nga ko mën amee.
Maam Ousmane jóge Jolof, jaar fi mu jaar yëpp ba Yàlla wàccee ko gaaya. Bi mu wàccee gaaya, daara maamu góor gii ñuy waxtaane fa la wàcc. Fekk fa Cerno Malick Sow. Cerno Malick Sow waxtaan ak góor gi ci gàttal. Mu ni ko man de dafa am lu mu yëkkati sëriñ bi. Mu ni ko loolu lan la? Mu ni ko dafa am benn téere bu muy wut. Mu ni ko téere bi nu mu tudd? Mu ni ko Lixmiraar la tudd. Mu ni ko ah, téere boobu de am na fi. Mu ni ko ah waaw, gannaaw am na fi, ndax di nga ma may ndigal ma sotti ko? Mu ni ko incha Allah. Mu ni ko gannaaw bu ma ko sottee, ndax dinaa ko mën jàng ci yow? Góor gi ni ko man loolu moo ma fi teg. Jàng ak jàngale. Sañu ma nit jóge fa mu jóge ñëw ngir jàng ma koy delloo. Kon téere boobu di nga ko sotti, di nga ko jàng boo bëggee. Maam Ousmane sotti téere bi di ko jàng ci daara maam Xaaj Cerno Malick Sow. Fekk na maam Fawade Wele, way jur bu jigéen bu Seydil Xaaj Malick, cousine la ci Cerno Malick Sow bii ma lay wax. Yàlla defoon mu am ñaari sëy suñu nopp. Yàlla weddi. Mu ni nag day jox boppam alquran, day jox boppam daara. Mu ni càmmiñam bii di Cerno Malick Sow, nga xam ni Yàlla jox na ko ay dong yoo xam ni dara yëkkatiwu leen lu dul jàng alquran. Mu ni dafay jox boppam daara ja, nekk ca daara ja moom Maam Fawad, di toggal dong yi, di la fóotal seen yére.
Nekk yaayu daara ji.
Nekk yaayu daara ji. Maam Ousmane mi ngi jàng téere ba, Yàlla def ñu gise, mu bëgg jël soxna si. Waxtaan see góor gi. Am na yu ci xew yu bari du fi xaj. Góor gi daal walanteeru na moom Thierno Malick Sow. Joxe càng bi, joxe lépp, may maam Fawade.
Macha Allah.
Maam Ousmane Sy. Teg si nag ni sëy bii am na ñu mu neexul. Waaye neex na Yàlla, neex na yeneen Te yan na ma Yàlla defal barke ci sëy bi.
bi sallallahu alayhi wa sallam. Ok.
Yàlla defal ko ci
Kon am na ok.
Kuy jur Seydil Hadj Malick. Sëy boo xam ne Seydil Hadj Malick ci la judd. Foog naa ne am na barke.
Maanaam lépp ci daara ji la.
Lépp ci daara ji la. Kon pour wax la ne Hadj Abdoulaye Sow mi fan la jóge, ca daara jooju la jóge.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Xam naa ne temps bi duñu ko may, mais dafa mel ni moom shaa'ir la, woykat bu mag la. Te ku mën a bind la ndeysaan. Ba maanaam woy bii ma yore tawasulat wa madaih bi. Mu nekk taaju isnayn, taaj deux. Dafa mel ni daf ko def ci ay abiyaat. Gis naa mu woy ci Xalifa Ababacar Sy. Gis naa mu woy ci Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye woy na ci yonent bi. Te woykat la ndax weeru yonent bi gënee àdduna mooy shahru rabiil awal. 12 fan ya. Gis nga ni mu ko woyee. Waa hën. Waa hën ata shahrun jalilun fii yabbihi walida nabil. Xam nga fii yabbihi daf ko tënk ci isna achara, 12. Xam nga isna achara moom la jël def ko lettre. Et puis waa hën ata shahrun jalilun fii yabbihi.
Yaa di 10.
Waaw.
Ba di 2.
Waaw kay.
Boo ko boolee mu jox la 12.
Mu jox la 12, xaa gi nekk.
Haa gi nekk 5.
Xaa gi nekk 5, waaw. Moo tax mu ne fii yabbihi.
Fii yabbihi.
Walida nabilu. Waaw kay.
Alha damirun yarji'u ila shahri.
Non, et puis dafa am solo, maanaam nekk na lim, mais nekk na damir bu jëm ci weer bi, moo lay wan ne bindkat la.
Macha Allah.
Voilà, kii ponkal la, kii ponkal la, li ñuy wax ponkal la, maanaam fii yabbihi.
Fii yabbihi.
Xam nga yaa dafa ñëw nekk 10.
Nekk 10.
Baa bi nekk Nekk 2.
2. Nga boole ko mu jox la 12.
Nga boole ko mu jox la 12.
Mu nekk 12 fan ak ñaar.
Mu nekk fan ak ñaar, mu indi xëba. Xëba 5 la, mais daf koy nekk mu nekk Waa kay.
Damirun yarji'u ila shahri. Ay sha'ir rabi'
Fii yabbihi wulida nabilu daka rabiu bisharati wali durratin fiihi nuzulu. Waaw, parce que gis nga azim bihi wa bi yawmihi wa bi aamihi wa huwa dalilu xamalathu fi yawmi sina fi shi'bi aminatul fadilu. Kon nga gis ne moom itam maanaam dafay mel ni moom itam ponkal la. Maanaam yéen day am gàmmu wala day am ziar.
Waaw.
Wala bés bi naka lay demee? Parce que man ñu ma ko waxoon yàgg na. Mooy bi mu ñëwee Tëngéej, ci kër le magistrat Ndiaye. Sama dëkkandoo ndeysaan. Waaw, gaa ñi woo ma, ma ñëw, mu nekk fa, ñu ne moom mooy xalifaam.
Mooy xalifaam.
Keroog laa jokkoog même maître. Ndeysaan, mu jox ma coordonnées yëpp. Doon na demandé it comme ça sunu xarit Makhtar Cissé. Ñu ngi koy gërëm, mu nekk directeur Sénélec. Ñu ngi koy gërëm ndax sunu xarit la. Waaye moom itam day fexe toujours ba bindum góor gi mun di yegsi ci ñun. Loolu ñu ngi koy rafetlu. Te ñu ngi ko ciy gërëm, ñu ngi ko ciy sant. Dama doon xam sax day maanaam góor gi moom maamu Makhtar Cissé la wala lan la ci moom.
Waaw. Maamu Makhtar Cissé la ndax Makhtar Cissé, Alassane Cissé moo ko jur.
Alassane Cissé, Atou Cissé moo ko jur. Donc Atou Cissé mooy maam ci Makhtar Cissé. Hadj Abdallahi Sow bi nga xamee ni def na istixaaraam comme ni ko nitu Yàlla yëpp di def. Yàlla woon ko Khombole, Khombole la njëkkoon installé. Yàlla defal ko fa fatxu, lu ne di ko fa fekk. Waaye mu am jokku ak kilifteef boo xam ne daf ko baatu kilifteef, mbuumu kilifteef bu mu nosoon ci baatam, jox ko Seydil Hadj Malick. Seydil Hadj Malick di nijaay ci moom, di kilifa ci moom. Ñu toog ba jamono Seydil Hadj Malick woolu ko ni ko Abdallah, Abdallah rek la ko daan wax, munuma génn Waalo nga génn Waalo. Mag yow yëpp mënuñu génn Waalo, te Waalo soxla nañ nitu Yàlla bu leen jëmale seen borom. Kon yow foog te man sama tànk diis na, mënuma dellu, waaye yow Alaaji Ablaye foog nga dellu. Si la Xaaj Abdoulaye Sow jógee Khombole dellu Dagana. Bi mu demee Dagana, kii ma lay wax Atou Cissé mi bokk na ci kàngam yi nga xam ne ñoo ko teeru, dalal ko, njëkk nekk taalibeem yi nga xam ne ñoo ko topp. Mooy maamu Maxtaar Cissé bi ma lay wax. Am taxawaay bu am solo nag boo xam ne moom maam Atou taxawee na ko Xaaj Abdoulaye Sow, taxawee ko njaboot gi, taxawee ko kër gi, taxawee ko xadara bi. Bi Yàlla defee mu génn àdduna, doomam Alassane Cissé moom it di def loolu. Bi Maxtaar ñëwee, alhamdulilahi rabbil alamin, wax naa ko ba tey, ma ni li maamam doon def doublé na ko.
C'est ça.
Ndax tawassulaat ak madaaix yi nga xam ne kilifa gu mag ji bind na ko, Maxtaar moo ko financé ba ñu imprimer ko ba nit ñi mën ko jëriñ.
Loolu am na solo.
Waaw.
Loolu am na solo. Man jox na ma kaamil yu bari.
Macha Allah.
Yoo xam ne moom moo ko mool jox ma ko, ma séddale ko. Jox na ma itam diiwaanu maam El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu, diiwaan bu mag boo xam ne doo xam foo koy gisee. Yooyu Maxtaar moo ma ko jox.
Est-ce que
Su ko defee ma gis itam ma ko tawasulaat yi. Ma gis na ndeysaan moom itam ci waa daara jëla.
Ci bu kër gi la bokk.
Waaw, ci waa daara jëla, waaw.
Ci kër gi la bokk.
Ci waa daara jëla. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Soxnaam Ayda Mal. Sama cousine la, sama doom bàjjan la. Waajuram doomu Xaaj Abdoulaye Sow.
Macha Allah, macha Allah. Moom itam ci waa daara jëla. Ñu koy ñaanal Yàlla jàppale ko ci liggéey bi mu yor.
Amiin, incha Allah.
Jàmbaar la. Parce que dafa mel ni Senelec bi avant mu koy jot te stage yi bari woon nañ.
Wallaahi.
Nee naa ko tane na, tane na bi nag langage diplomatique la. Moom comprendre na li ma ko wax. Nee naa ko en tout cas bi nga ko jotee léegi tane na, tane na.
Tane na.
Voilà, c'est bien. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp, maanaam loolu yëpp lu baax la. Léegi maanaam bés bi ci Dagana.
Waaw, dañuy def benn gàmm boo xam ne xalifaam ma Serigne Mouhamadou Moustapha Sow moo ko jiite. Donc gàmmu gi ñu ngi ko jàpp le 8 avril 2017, maanaam samedi suba bi bu dellusee. Waaye lu ko jiitu dafa am benn mbootaay boo xam ne ñu ngi ko tuddee Cercle d'action pour la vulgarisation de l'œuvre de Mame Abdoulaye Sow. Ñu tuddee ko AVOMAS. Dañuy organiser benn symposium ak journée de prière boo xam ne ñu ngi koy organiser suba samedi le 1er avril à la Maison de la Culture Douta Seck. Incha Allahu, mise en place bi mi ngi nekk 10h30. 11h ñu commencé kaamil yi ak ñaan yi. Dina am ñaan yu am solo yoo xam ne góor gi bàyyi na ko fi. Yoo xam ne bu mosaan li ñuy wax ñaan yooyu numéro Yàlla la. Yàlla am na ñu xam numéro ñoo xam ne dañ koy composé ni allo mu ni allo. Yooyu nag la ñu bëgg génne jariñ ci Sénégal. Ku ci bëgg jariñu, ku am soxla bu la të boo xam ne ñaan nga ko fu ne, ñu ngi lay wax ëllëg samedi 1er avril nga ñëw Douta Seck.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Ñaan boo fa ñaan ñoo garantir ci barke Hadj Abdoulaye Sow Yàlla dina ko nangu.
Am na solo.
Incha Allah.
Am na solo.
Bu ñu paree ci ñaan yi ak kaamil yi, incha Allah jublu ci conférence bi. Conférence bi ñu ngi ko thème bi mooy la vie et l'œuvre de Al Hadj Abdoulaye Sow, exemple d'homme de paix et de cohésion sociale.
Am na solo, am na solo.
Waaw, kooku oustaz Pape Hann bu TFM moo koy traité.
Am na solo, am na solo, am na solo Vraiment am na solo.
ñu ngi woo ñëpp. Waalo yëpp, di woo cadre Dagana yëpp, di woo mboolem jullit yi. Amul tarixa, amul waaso, amul fen. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi la fay woo. Képp ku am soxla bu la të, incha Allahu suba samedi ca Douta Seck mooy fajukaayu soxla yi. Boo ñëwee barke Hadj Abdoulaye Sow, soxla boo fa indi
Am na solo, am na solo. Yaa Ahmed Dame, boo gisee ci woykat la ci bésu gàmmo gi. Wa ruuxu naada sayitan an xalla laylukumul kafil fastayqisu bi taaturi wa tazayuni qadimal wasil.
Qadimal wasil.
Futiha al jinaanu min ajlihi ma misluhu dayfun nazil.
Nazil. Kaay ma dolli la li mu waxi leneen ci yeneen bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ko daani wa madxal Mustafa. Daani.
Bàyyi leen ma, man Xaaj Abdullahi Sow. Daani, laissez-moi, man Xaaj Abdullahi Sow. Daani accu wa luñ buñ la bàyyee looy def, Xaaj Abdullahi Sow? Wa madxal Mustafa, damay tagg yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni ko ndax taggam am na ñe kan mooy Moustapha boobu? Mu ni habibu rabbi, mooy soppeek sama borom.
Maanaam mooy habibullahi.
Habibullahi. Ñu ni ko mooy kan ba tey? Mu ni habibullahi zil wafa, suñu borom bi nga xam ne mooy borom matal kóllëre. Képp kuy matal kóllëre, suñu borom moo la mën, moo la jàq matal kóllëre. Al muntami li shurafa, fa yaa lahu min tahiri.
Macha Allah.
Fa madxuhu ibadatun wa xubbuhu saadatun wa zikruhu ziyadatun yaa fawza xibbi zakiri. Sa tayib, xoolal wax yu kawe yooyu. Axlaaquhu mutahara, asxaabuhu qul barara. Yonent Yàlla Muhammad, siiratuhu munawwara, wazul bahaa zahiri.
Waaw, moom wayu neex la, wayu neex la, wayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Mais ku Yàlla baaxee la, ku mun woy la encore.
Wallahi wallahi, adib.
Mun na arut, mun na arut. Nilna alhanaa bi mawlidin fa yazuruna shawqun mumil. Ya marhaban ya marhaban ya marhaban, anta alxalil, anta alhamidu, laka rida wa shukru wal fadlu aljazil. Wax dëgg Yàlla, maanaam am na solo. Maa ngi gis fii ci boo ñëwee ci tawasulaat yi, dafa mel ni am na ci bi muy tagg ndeysaan. Dama yaakaar ne surtout waliy allazi ma sala muntasiban yaxmil xaqiqata yad'u li shariati. Mu ngi koy woy Xalifa Ababacar Sy.
Xalifa Ababacar, waaw.
Radiallahu anhu. Ci bi mu ko seetee, bi mu demee siyaare ji ko, ziyaar ba ci boppam dafa mel ni moom la jël def ko xasida.
Xasida.
Quumu wa zuuru waliyallahi taxtanimu fadlan kama taxtawaw daarayni xayraati.
Xayraati.
Woy bi mu ngi ko woy, bi mu koy woy moom, maanaam mu ngi ko woy ci bi muy Seydina wa Cheikhina El Hadj Malick Sy Ibnu Ousmane, voilà.
Ibnu Ousmane.
Voilà, mu ngoog, maanaam maam El Hadj Malick.
Moom la ko woy.
Waa kay, wa tasfaru kulla amali nufusi bihi wa tajburu fi masari kasra xaalati.
Kasra xaalati.
Waahan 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 liman ataahu zaira fi buqaatin dafano fiha al fuyudaati.
Fuyudaat.
Foofu Tiwaawoon la.
Waaw, Tiwaawoon.
Fi buqaatin dafano fiha al fuyudaat.
Fuyudaat.
Waaw, foofu dafay nekk Tiwaawoon.
Tiwaawoon fii yumnu lil mutayaamin.
Voilà, mu ngoog ndeysaan. Moom la woy façon boobu. Zur malja al ulama, zur maxzan al fuqara, zur mahtidal umara fi kulli rawaati.
Fi kulli rawaati.
Ok, am na solo trop wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Ba tax na itam loolu yëpp ñuy ñaan daal yàlla nañu Yàlla Taas ci seen i barke ñoom ñëpp.
Amin. Amin amin.
Dama xamul sa dernier kàddu lan lay doon. Ndax itam incha Allah.
Waa Oustaz Taïb, sama dernière kàddu du nekk lu dul di la sant rek. Ndax invitation bi vraiment rëy na ci ñun. Ndax ñun amuñu ku dul góor gi, Maam Hadj Abdallahi Sow. Ndax tabarkalla bokk na ci nitu Yàlla yu mag yi nga xam ne jubóo nañu ak seen borom. Ba ku jàpp seeni mbir, incha Allahu di nga dajeeg ngërmande sa borom. Kon ñu ngi lay gërëm. Di gërëm waa kër gi, di gërëm kilifa gi.
Yow itam jërëjëf.
Taalibe yu bari Dakar ñi ngi doon woote. Dama ciy tudd rek Pape Souley Cissé, mi nga xam ni bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo daan bindal góor gi Hadj Abdoulaye Sow ay lettre am, nekkoon secrétaire am. Lettre bu mësaan jëm ci administration bi, Pape Souley bii moo ko daan bind. Woote na ba tey.
Am na solo.
Waaw, mi ngi.
Am na solo. Yow itam ñu ngi lay gërëm. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi ziar maître. Ndax ay dëkkandoo lañu. Loolu rek lay jëriñ ndeysaan.
Dëgg la.
Ñu ngi ziar Maxtaar sunu xarit encore. Yow itam ñu ngi lay gërëm.
Alhamdulilah.
Di ñaanal xalifa bi. Moom itam yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin yaa
Kon rendez-vous ba ëllëg duutu sekk incha Allah.
Incha Allah.
Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon mbokk yi, defe naa loolu la woon. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Cheikh Fa Cheikh Salihu moo nekkoon ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.